Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique série Karma. Tey mu yemoo ak épisode 11 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Ñu gis ni nag Abu moom, lu ñu naan rek nitu ñaari kanam la, ndax li muy wone ci ay mbokku Virginie ak ci xaritam bokkut ak li nga xam ni moom lay dunduloo Virginie. Ba tax nag jamono ji bi nga xamee ni dem na kër Nathalie, muy faire semblant, waaye nag tàngaayam tax na rek ba mënul nëbb lu yàgg. Si noonu nag ki nga xam ni moo di Virginie moom nag moo ngi wëy di ragal ki nga xam ni moo di Abu. Ku ko gis xam ni da ko terrifié ba nag mënatul def dara ndax moom. Ñu jàll ci yaayu Lisa. Tey nag pour la première fois gis nañu ko mu jug défendre doomam ci Médoune mi nga xam ni dafa dëkk rek di ko dóor. Waaw, mu mel ni kon yaay bu nekk yaay nga, te nag yaay bu nekk boo sañoon rek sa doom si jàmm lay nekk ak salaam, waaye nag doo gis fenn fu ñu koy toroxale. Mu mel ni kon moom mi nga xam ni mooy yaayu Lisa, bu doon alal jiital na ko itam, dafa am rek fu mu yem, ndax nag su sañoon ki nga xam ni moo di doomam dina sëy ak Médoune, waaye si jàmm ak salaam rek lay doon. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni Lamine comportement wam day gën rek di changer saa su ne, muy gën rek di agressif, di gën a naxari deret ci kër gi. Ba tax nag muy papaam di yaayam wala nag di may, mënu cee wax ak kenn wax ju neex, te nag jeexalewu ko ci ay xuloo. Mu mel ni kon Lamine jamono ji li ko jàpp gañe na ko, ba tax nag xamatul fu muy teg tànkam, ndax muy liggéeyukaayam di fépp rek fu mu mën a nekk du fa mën a nekk ci jàmm. Ñu jàll ci beneen séquence. Abu nag moom mel na ni dafa commencé ñaaw njort ci ki nga xam ni moo di Virginie, ba tax nag mu bëgg koo bàyyi tuuti muy jëlal boppam ay décision wam. Loolu lépp nag ngir gën koo miinal boppam, ngir mën a xam Virginie ci ana lan la nekk. Mu mel ni kon Abu daaneel ko du yomb, ndax nag foo dem rek ba xalaat moom jiitu na la fa bu yàgg, ndax day préparer ay kuwam bu yàgg-yàgg, te nag nekk na koo xam ni xelam moom moo ko wër, ba tax nag li Virginie bëgg du yomb benn yoon. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni Ami moom teggiwul tànkam benn yoon ci nag récupérer Anna Eva, ba tax Charles ak Ndeye Marie di ko ci jàppale ngir mu mën a gagner procès bi ci digganteem ak Abdoul Majib. Mu mel ni kon du yomb ci moom, parce que ki nga xam ni moo di Anna Eva, ak lu ñu mënti wax, yaayam gaañu na te papaam moo fi des te mooy Majib. Mu mel ni kon Ami mi nga xam ni tantam kese la, donte nag moom moo ko yor bi mu nekkee xale ba ni mu màggee, du yomb ngir mu gagner procès boobu. Waaye nag comme li ñuy wax rek, Ami moom lépp loo xam ne dugg na ca da ciy dem ba jeex, te nag nit noonu la war di doxalee, ndax lépp loo bëgg rek wala lu ci loo nekk danga cee war a dem ba jeex, ba lu la Yàlla may rek nga daal di jël. Ñu jàll ci Lisa. Lisa nag moom li mu bëgg mooy Lamine daal di koy bàyyi ngir mu dund dundam normal. Ba noppi nag xamal na Lamine rek ne ko dafa am jabar te am na nag kon koo xam ni moom la war a toppatoo te muy jabaram jooju. Waaye nag Lamine bañ na ne rek du bàyyi Lisa ak Médoune, ndax jàpp na ni Médoune du nit ku baax te it nag warul nekk ak Lisa. Mu mel ni kon nit ñi dañuy am seen problème war koo lijjanti, dem di lijjanti problème mu jàmbur yi, parce que tey jii nii Lamine li ko warloo ak soxnaam defu ko, ba noppi nag muy dem di yërëm beneen jigéen wala nag di ko toppatoo. Loolu yaakaar naa leneen rek lay daal di bëgg nduru. Ñu jàll ci beneen séquence. Virginie nag moom dem na waxtaan ak Ami Léa, daal di koy xamal rek li muy dund lépp, xamal ko itam ne ko dafa ëmb. Loolu lépp nag ngir am ay solution, ndax xam na ni ñoom ñiy ànd ñëpp Ami moom moo ci ëpp fit, te it nag Ami moom rek moom moo ciy défendre boppam, maanaam rek du si sóoraale nit ñi. Ba tax nag Virginie ñëw si moom ngir am solution, ngir rek mu xam fan la mën a jaar ba génn ci sëy boobu. Waaye bu mel ni li mu bëggoon am na ko, ndax Ami comme ni ñu ko xamee rek am fit la def, rawatina nag bu dee ci ay góor day defante ak ñoom ba mu sax sàpp, ba tax nag lëkkaloo na ak moom ngir rek mu daal di koy génne ci sëy boobu. Ñu jàll ci beneen séquence. Ali Diop nag moom li mu bëgg mooy rocceeku, ndax nag depuis mu commencé di gisanteeg ki nga xam ni moo di Virginie ba tey dafa gis ne rek vie wam dañ ko menacé, ndax xam na ni Abu moo ngi koy topp partout. Mu mel ni kon Abu lépp lu nit di def yaakaar ni yëgu ko, moo la ko gën a yëg bu yàgg. Waaye Virginie moom bëggul bàyyi benn yoon, moom li mu bëgg rek mooy continuer ngir rek lëkkaloo ak Sali Diop ngir mun a daaneel Abu. Ñu jàll ci May. May nag moom jamono ji li muy dund métti na, ndax nag bu dee si jëkkëram mënu fa am bànneex, bu dee ci ay gorom itam naka noonu, comme si waxal rek nga daal di ci xëpp kaani, muy loo xam ne lu métti la lu muy dund jamono ji. Mu mel ni kon seen sëy ñoom ñaar gannaaw nag forcé nañu ba sëy topp seen mbëggeel, tey jii ñoo ngi dund conséquences yi bu baax a baax. Ba tax parfois waajur itam bu ñu bañee sëy, c'est parce que rek am nañu seen ay raison, waaye xale yi dañuy topp seen amour ba dugal seen bopp ci loo xam ni guuta la. Ndax tey yaakaar naa May ak Lamine bu ñu xamoon ne lii mooy di fekk ci seen sëy, ñàkkoon na sëy moom moo ko gën, ndax nag bànneex amu ci benn yoon. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis.
Gis ni Bassir di papay Ami Leya, moom lépp lu mu mën ngir réconcilier Mazib ak Ami moo ngi koy def, ndax bu nekkee ak Ami moo ngi koy wax rek ci ki nga xam ni moo di Mazib lu baax, bu nekkee ak Mazib itam moo ngi koy wax ci Ami lu baax, ngir rek ñu juboo, ndax xam na ni ñoom ñoo war a mën a nekk. Waaye nag ci beneen wet ga, ki nga xam ni moo di mère Aïda Kébé, moom it lépp lu mu mën ngir Ami ak Mazib daal di tàqale ko ba faaw moo ngi koy def, ba tax jigéen bu mu gis rek daal di lay xacc ci boppam, bëgg laa boole ak ki nga xam ni moo di Mazib. Mu mel ni moom ñëpp ko gënal Ami, ku mënti ñëw baax na, waaye Ami daal la munta supporter. Ñu jeexal ak séquence bu mujj bi. Mu mel ni Virginie su moyuwul nag dina am problème bu baax a baax, ndax chauffeur bi nga xam ni moom la jël, chauffeur bi pion wu ki nga xam ni moo di Abu la. Comme ni ma ko waxee rek, Abu fépp foo xam ni rek yaa ngi fay dem, moom jiitu na la fa bu yàgg ba daal di taxaw di la xaar. Mu mel ni kon Virginie jàppoon na ni rek li mu jëlal boo xam chauffeur mën na koo génne ci lu bari, waaye nag ndekete moo koy gën a dugal ci guuta, parce que dafa am ci moom confiance, ndax jàpp na ni rek moom moo ko jëlal boppam, alors que nag ki nga xam ni moo di Abu pion wam la, ndax rek ñoom lay liggéeyal. Mbokk internet yi, nañu leen topp rek ci yeneen épisode yi, waaye laata boobu wéyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàttee bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.